Ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne dañ koy faral di ànd ak yéen, di waxtaan ak ki nga xam ne moom mooy Oustaz Abdou Khadim Sarr. Chaque vendredi mu ñuy ñëwal ci li nga xam ne moom mooy actualité de la semaine, li nga xam ne mooy xew ci semaine bi ci réewum Sénégal. Mu ñu ci indil ay jàngat, waaye tamit di ñu ci indil ay leeral yu ama am solo yoo xam ne jamono bu ne ñu ngi koy am fii ci IYAT TV. Dañu koy bàyyi mu nuyoo, su ko defee ñu dugg ci biir waxtaan bi. Bisimilah oustaz.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mbokki Sénégal ak mbokki bitim réew ñëpp rek, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom, di ñaan weeru koor wi nga xam ne génn nañ ko, lépp luñ ci def ci ay baax baax, Yàlla na ko Yàlla ful ngën ji ful, defal ñu ko ci suñ téeree jëf. Lépp loo xam ne def nañ ko ci ay rëcc rëcc, Yàlla na nu ko Yàlla jéggal. Te itam koor gi buy dikkaat, Yàlla na nu fi fekkaat ay at yu bare bare bari. Ginnaaw loolu itam ñuy nuyu ñi nga xam ne ñu ngi safoo seen bii di IYAT TV, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla defal leen ko te defal ñu ko te def ci defal ñu xéwal yaatoo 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 yaatu te defal ñu suñu réew jàmm.
Jërëjëf Oustaz Abdou Khadim Sarr, dañuy ñëw ak yow rek niñ ko waxee léegi. Chaque vendredi ñu ngi am fii nga xam ne moom mooy IYAT TV ay jàngat ci li xew ci réew mi. Ñu ñëwati ci ajuma bi nga xam ne daanaka actualité yi bari na, waaye bi nga xamee ne jóge nañu ci korite gi ak léegi, bari na loo xam ne xew na fi, loo xam ne tamit daf leen concerné, yéen ñi nga xam ne yéenay nitu diine, yéen ñi nga xam ne jamono bu nekk ci ngeen di xëy, ci ngeen di gontu, muy li nga xam ne révélation la yu imam bi nga xam ne moom mooy imam Makhtar Samb wax ko ca grande mosquée bu Dakar. Li mu ci wax nag jëmee ko ci ñi nga xam ne ñooy way politique yi. Li ñu ci jiital mooy laaj bi nga xam ne nit yi ñu ngi koy laaj, mu ne képp koo xam ne da ngay laaj wareesu laa jox, ndax it suñu borom daf koo tere ci alxuraan. Naka nga ñu mën a leerale wax jooju nga xam ne imaam wax na ko, ndax looy d'accord la wala wax joo xam ne da nga koy dàq la?
Waa jërëjëf sëñ Fallou. Loolu muy wax naan daa nekk ci alxuraan, bu dee da caa nekk day, kon xanaa contradictoire dafa am ci alxuraan. Parce que day bu fekkente ne laaj moom lu xaraam la, wala kuy laaj mbir kenn waru ko ko jox, ma koy wax ne laaj moom mënta ñàkk. Te saa yu fekkente ne alxuraan dafa dig la joxe, kon faaw am na kuy laaj, ndax ki joxewut kenn daanaka ñaare kenn du dem ba ca moom di ko jox, ñaare bariwut, am na ñu koy def nag. Waaye ginnaaw nangoo ngi am rek te joxe ngi am, kon laaj c'est normal dana am léeg-léeg. Yonente Yàlla Yuusuf bi mu nekkee Misra dafa laajoon ñu dénk ko. Moo tax dañuy wax ne mbir mu ne jox ko waayam, waaye bu ko jox sa waay. Soo fekkee koo xam ne ab mécanicien la, nga ñëw fal ko ne ko léegi wàllu mbay mi laa la dénk, su boobaa xam-xamam du ca bari. Boo bëggee koo xam ne ku xam mbay la, da ngay dem ba ca àll ba nga jël ca baykat ya nga xam ne ca àll ba la ñuy bayee, dëkk ca àll ba di bay. Su boobaa kookee kat def ko ministre, doonte diggul français sax, moo gën a yey fuuf jox ko koo xam ne ci biroom lay toog, bu nawet bi jeexee mu daal di jékki-jékki rek ne nangami toon am nañ ko, nangam ak nangam. Kon Yusuf ab yonante la woon, alayhi salaam. Waaye ij'alni ala xasaa'ini l-ardi inni xafidun alim, ci surtout Yusuf. Yusuf dafa laajoon ne nañ ko dénk, nañ ko fal, ndax liñ koy falkat ku ci am xam-xam la, te itam ku ko mën a wattu la. Ndax ñaar yooyu dafa am solo. Ki ngay dénk dara na doon ku ko mën a wattu, man koo yaxanal, waaye na doon tamit ku ca am xam-xam. Ñaar yooyu bu ko nit ki boolee rek, suñ ko dénkee mbir pour mu réussir ca dana yomb. Moo tax dañuy wax ne sax booy jël ab surga na nga jël ku am doole, waaye nag na doon ku wóor tamit boole ca, na doon ku wóor. Kon ñaar yooyu tamit benn mënu ca dem bàyyi sa morom. Imaam nag dafa juum. Imaam Samba dafa juum, parce que itam bu fekkente ne daf ne kuy laaj kenn wuru laa jox, bu mu fàtte ne ki mu jàkkaarloo di wax ak moom daa laaj ban jox ko, looloo tax sax moom mu xam ko ni mu ko xamee. Kon yaakaar naa ne dafa am ñoo xam ne dañoo am complexe. Su fekkente ne moom Yàlla daa def mu def mu doon imam, te imam bokk na ci ñu ëpp lu ñu jàkkaarloog askan wi, ñoom la ko Yàlla defal muy garaat bu rëy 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 nag. Ndax chaque semaine Danañ jàkkaarloog askan wi mën a wax ak nit ñi luñ mën a dégg. Imaam nag bi ñu demee ba jàkkaarloog Macky Sall, waroon koo mën a wax kàdduy dëgg, waaye au lieu que mu wax ko lu dul di raay wax ja, mooy sens bu rëy rëy, tiyaaba ju bari raw na ko foofu. Ndax li gën a ëpp tiyaaba bokk na ci buur bu jeng nga wax ko dëgg. Loolu bokk na ci tiyaaba yi gën a rëy. Te kenn ku ne xam nga ne Macky Sall ni mu yore réew mi dafa jeng. Kon imam bu taxawoon ne ko ah président kat, comme ñoom niñ koy waxee, ne ko président kat, ah réew mi de bari na jalt jalt, waaye nag ginnaaw yaa yore caq bi, yaa war a fexe ba bañ a xëccoo kenn, yaa war a wàccee tension bi, ndax yow lañ dénk. Yow lañ dénk réew mi. Réew mi bu amee dal sa ndam lay doon, waaye bu amee ayit sa gàcce dong lay doon, ndax yow lañ dénk. Bokkoon na ci kàddu yi tamit fexe ba nit ñi souffrir bi ñuy souffrir, coono bu metti bi nit ñi di dund, mu fexe wax ak moom ca loola ngir mu seet pexe yu mu mën a jaar. Xam nga dañuy wax ne 58% la amoon ci élection 2019. Ma ne leen 58% ci téeméer boo jël de way ñàkk lañu. Kon yaakaar naa ne imaam amoon na occasion bu rëy rëy ngir mën a toog wax ak moom, mu fexe ba askan wi li leen naqari mu saafara ci lu bari, rawatina nag koo xam ne yow yaa ngi jeexal nag ba pare. Kon laaj mënta ñàkk. Te itam dañoo toll ci àdduna foo xam ne sëñ Fallou loo jub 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 kenn du la fekk naan dañ lay dénk am réew. Faaw nga génn manifesté wu wane na man mii kat bëgg naa ngeen dénk ma. Te Sénégal duñ dénk ku ñàkk. Ku ñuy dénk day fekk nga yor aslëf tuuti, ñu mën laa dénk, waaye duñ fekk koo ki gën a ragal Yàlla bu yorut ay milliards wala mu yor millions yu bari ñaare kenn du ko dénk. Kon réew mi dafa toll foo xam ne adduna bi ci boppam moo développé ba toll foofu, maanaam ku laajut kenn du la mën a dénk dara daanaka. Kon laaj moom du lu mën a ñàkk, parce que Macky Sall dafa laaj 2012 ñu jox ko, 2019 nag nee na joxaat nañ ko. Kon nag laaj moom mënta ñàkk, adduna bee fi toll.
Ñu joxaat ko aussi 2019, ni ñu ko joxe woon 2012 noonu lañ ko joxe waat aussi.
Waaw, boo gisee ma ne 2019 da 2012 joxoon nañ ko, laajoon na ban jox ko. 2019 nag daa tegi pexe, ay pexe la teg.
Ay pexe comme
na jox nañ ko. Man nag 2012 ba 2019 ñi ma xam xam nañ ne président laa daan wax. Waaye sa plateau bi de baa ca dalee toog ba léegi, ah fàttaliku ma fu ma ci waxee président de wala kon njuumte lay doon, parce que dama ko reconnaître moo tax. Parce que 2019 ak 2024 bii ñu dëgmal, diggante bii moom ay pexe la fi teg. 2012 nag daa laajoon nit ñi wana yar ak teggin ñu jox ko. Kon nag victoire ba mu amoon 2012, te moom sax xam na ko, xam na ne 2012 ni mu doon gouverner ak 2019 wute na ak 2019 ak léegi. Parce que fi mu ne nii ci pexe lay jaar, bi mu jaaree ci pexe xam ne nit ñi comprendre nañ ko, léegi nag jaay doole fi sës. Jaay doole lay def, waaye tegatul sax ay pexe nag, waaye léegi jaay doole fi sës. Ndax ay pexe moom bu yàggee rek nit ñi yeewu.
Bu ñëwee ci li nga xam ne moom mooy waxu imam bi ba tey, mi ngi wax ne ñi nga xam ne contexte bi nga xam ne xew na léegi di génn, ñi di woote ay manifestation, ñi di ci génn di ca dem, xeeti manifestation yooyu nga xam ne ñu ngi koy woote, képp ku ci dee maanaam sawara nga jëm, moom loolu la wax, sawara nga jëm.
Waaw, imaam de day mag, ne kon ni ma daan wax ñeneen ñi rek laa koy wax, waaye comme mag la des na ko warmaal, waaye loolu mu wax moom ay naxe la. Parce que itam bu fekkente ne daf ne kuñ ci rey safara nga jëm, moom moomu safara bi, te Yàlla waxul ne ki ci rey safara la jëm.
waaw,
Yàlla waxul loolu de, ki rayee te tay ko, suñ borom nee na moom safara laa ko jëmee, waaye ki ñu rey moom naka lay demee safara? Xam nga bu fekkonte ne dafa jël xadis boobu nga xam ne yonente bi alayhi salaatu salaam wax na ko, daal ne ñaari nit buñ dee xeex, kenn ki rayee safara la jëm, ki ko rey safara la jëm, daa fekk booba kenn ku ne am yéenee rey sa morom. Kenn ku ne nga am yéenee rey sa morom, te fekk rey ga du dëgg. Waaw, bu fekkente ne dañ lay rey ci dëgg, lu mel ne xare boo xam ne xare lislaam la, ñu rey la ci dëgg, su boobaa tamit ki la rey moom àjjana la jëm. Waaye bu fekkee dañ koo indi ci contexte suñum réew moom ki ñu rey jubluwut a rey, parce que ki ñu rey daa génn di wane naqaram, ñu ne ko teel bal mu dee. Ki ko rey ci boppam moom lañ naan ko yow safara nga jëm, ndax rey gi nga rey yaa ko tey, te xam nga ne rey gi nga rey itam dab bànneexu nit nga ci jublu, parce que yow koo xam ne xeer la yor. Léegi la sax nga gis koo xam ne yoru dara, nga ne ko teel bal mu dee. Kon kay yow mi ko rey, yow wóor na ne la yow sa safara moom teew na. Ki nga rey nag ëllëg moom Yàllaa xam fan la koy jëme, waaye da nga koo rey ci lu dul dëgg. Te képp koo xam ne rey nga bakkan ci lu dul dëgg, yaag suñ borom da ngeen ko digaale. Te nag wax naa ba tàyyi na koo yàq addunaam mu yàq sa àllaaxira. Ki nga rey yàq nga addunaam.
Waaye nag bul yaakaar ne mukk nag da ngay jéggi siraat te àq jooju nga ko ameel fayoo ko, da nga ko fay ba pare bala ngaa jéggi siraat, te mënoo koo dekkalaat, mënoo koo dundalaat. Li ngay def kay mooy sa jëf yu baax ya ngay jël sottil ko ko bam tolloog li Yàlla màndaxe ne ku rey bakkan lii lay faye. Waaw, léegi boo reyee bakkan, kooku bu jëlee àqam ci yow da ngay jeexal, safara rek nga jëm, parce que mënoo dekkalaat bakkan. Kon imaam loolu mu ne kuñ ci rey da ngaa perte wala safara nga jëm, loola moom njuumte la lu rëy rëy te waroon na koo jégalu nag sénégalais yi.
Léegi moom est-ce que kon tey bu fekkee ne dañuy wax ne ay jullit lañ te moom mu nekk imam wax li mu wax ba pare ne ci alxuraan la ko sukkandikoo, est-ce que waruñu jàpp wax jooju aussi?
Ci alxuraan la sukkandiku mu ne.
Ah, parce que Bu ne alxuraan nee na.
Loolu mu wax noonu nekkul ci alxuraan. Maanaam loolu mu wax, xam nga nit léeg-léeg comme mooy yahud yi ni ñuy waxee rek.
Waaw.
Yahud yi fi mu ne bu ñu la bëggee nax, dana jékki-jékki jékki-jékki wax dara rek daal ne mi ngi ci suñ téere, mi ngi ci Tawret, te fekk dara amu ci. Loola du dëgg. Waaye imaam lii mu wax ne mi ngi ci alxuraan, loola moom ay wax la rek, xam naa da koy defare rek ñu jàkkaarloog moom tam am seen complexe rek, ñoom da koy defare. Waaye daal li ma xam ba xam ko daal mooy Yàlla daal nee na ku rey nit te tay ko moom safara nga jëm. Ki ñu rey daal moom Yàlla néewul safara la jëm, Yàlla moom waxul loola.
Léegi ku exposé sa bopp nag, ñu woote ci ay manifestation yoo xam ne yow leer na nañ sa bakkan mën na caa des, nga dem exposé sa bopp ñu rey la, kooku tamit.
Waaw, léegi bu fekkente ne nit ki daa exposé boppam, daa tax ñu ne la yow war nga ko rey, taxul ñu ne rey ko di. Maanaam bakkan dafa foor. Nit ki génn ci tëli bi rek def wane yow naqaram, nga ne ko téel bal mu dee, mais yow ku la wax nga rey ko, kan moo la nga rey ko? Su fekkee nit la digal ne la rey ko, sa àllaaxira war na laa jaral. Bu fekkee métier bi nga nekk dañ loi, loolu loi yooyu da cee bokk rey nit, na la jaral nga démissionné. Loolu wax naa ko ba tàyyi. Am na ci liggéey yoo xam ne bu ñu la ko bëggee def loo te nga xam ne méngoowut ak sa lislaam, dalay jaral nga bàyyi liggéey booba. Ndax kat rey nit moom loola lu gara bàkkaar bu rëy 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 la. Te ki ñu reyloo nag muy rey ngir naan dañ maa jox ordre, jar na sax nga bàyyi liggéey booba nga démissionné. Parce que boo démissionné Yàlla du la seetaat. Benn métier boobu rek nekku fi, yeneen métier ngi fi. Te nag adduna moom képp koo xam ne yaa ngi fi di dund, xamal ne mbir mi dafa am ëllëg fu ñu koy réglé. Parce que itam bu fekkonte ne adduna ku fi nekk lu la neex def, su boobaa kon moytu gii ñuy moytu kon duñ ko moytu. Kon kenn ku la lu la neex def, bu la neexee naan sàngara, bu la neexee rey nit, bu la neexee adu kalpe jàmbur, nangu alali jàmbur, agresseur, kon yooyu yëpp du am benn problème. Waaye nag ginnaaw ëllëg dafa am, Yàlla bëgg a seet ñi maandu woon ak ñi nga xam ne maanduwuñ, ñi doon rafetal ak ñi rafetalu. Kon nag mbir mi ëllëg lay leer. Waaye nag ku ci dof dof la nag ba jàpp ne mbir mi fii rek lay yem ba nga rey nit, comme ni ko yenn politiciens yi di waxee naan politique fii lay yem, déedéet, yemu fi de. Politique yemu fi de. Ku fi def lu defuwut ëllëg da nga taxaw ci kanamu borom bi mu réglé li nga defoon. Te yow yi mi nga xam ne yaa yilifoon nit ñi itam, ay nit di dee ci ay loraange, loola lépp nag Yàlla dana la ko wékk de. Donte ka nga xam ne moo def it dana ci am bàkkaar bu rëy rëy, ndax moom moo rey directement, yow nag indirectement rek nga def, comme yaa joxe ndigal.
Ki woote nag?
Waa, ki woote moom bi mu woote jëppuru na dañuy rey, parce que képp koo xam ne boo wootee ñu rey ay nit, sa jubluwaay nekkul woon ne kat damay woote ngir ñu rey, waaye lu mën a doon ak ku mën a woote ku mën a doon taxul ñu daganal ci yow ne la rey ko. Bu ñu wootee rey reyal ay nit, loola moom dëgganaluñ ko ci kenn. Nit ki bu defoon yaramu neen sax jaar ci tëli bi di dox yoonam it, kenn amul droit rey ko. Da nga koy jàpp kay solal ko ay yére wala ñu ne ñu dem tëj ko ci kaso bi ne ko lii dañ koy interdire. Waaye rey moom kenn da ko digalut kenn, rey daal Yàllaa koy def. Wala boog ñu war a ñuy atte woo atte bi l'islam, gis ñoo xam ne atte bi l'islam dal seen kaw ñu rey leen. Heureusement nag réew mi moom atte woo woon l'islam, kon kenn amul droit di rey benn bakkan.
Tey bu ñëwee ci li nga xam ne moom mooy discours bi nga xam ne Macky Sall wala sortie bi nga xam ne def na ko ak El Hadj Assane Gueye foofu lay ci RFM, ban jàngat nga def ci sortie boobu nga xam ne am na?
Waa, sortie bi de damaa jàpp ne ñaari mag yu toogoon di may xale yi ndéwénal la. Damaa jàpp ne rek loolu lañ ci jublu. Parce que kii laaj li muy laaj ak nam koy laaje, waaye kii tontu ni muy tontoo ak nam koy tontoo. Parce que El Hadj Assane Gueye dañ ne journaliste bu mag la. Waaye su fekkee daa laaj Macky Sall dara mu tontu ko te tontu la jubut ne ko corrigé. Xam nga bu fekkente ne def na ko kër Ousmane Sonko gi ñu bari gaadire tout le temps ñu koy def, moom Macky Sall da caa dindi responsabilité, daan ne du moom waaye policiers yi la, te bu ko neexoon mu dañ. Parce que su fekkente ne moom day appliquer yoon, am na ci ñoo xam ne def nañ ay luubal, daf na sama conco maa ko teg ci yenn dossiers yi, ne kon ñu baree bari dem kaso.
Kon xamoon na ne am na ñoo xam ne def nañ ak ndëngte ban jàpp leen, mu mën caa teg cooncoom ba mbir ma féete boor. Wax dëgg Yàlla, kon war naa fexe ba kër Ousmane Sonko gi nga xam ne dañuy dem di fa taxaw. Xanaa kay Ousmane Sonko day am noonam, da koo bañ mu nekk noonam. Waaye bu fekkonte ne tey dañ koo def kër Mame Mbaye Niang ba léegi saafara na ko, kon kay yoonam a ngi ci, ndax moom lañ jiital ci bopp réew mi. Te lépp loo xam ne def nañ ko ci lu ñaaw ci kawam lañ koy mën a këpp, ndax bu nee yëguma ko, su ne yëguma ko, la muy tegtale mooy place ba mu toog yëyewu ko. Su ko yëgee noppi ca, la muy tegtale mooy matut kilifa. Kon bu fekkente ne loola def na policiers yi la, dindi na responsabilité am. Man nag li ma jàpp mooy dana na bëgg a wax ne kat loolu ngeen tuuroon Ousmane Sonko bam ne dañ koo bëggoon a faat, sama yoon nekku ci. Man daal loolu laa jàpp ne loolu la bëgg a wax foofu rek.
Déet, loolu kat Xam nga tamit li nga xam ne mooy maintien de l'ordre ak li nga xam ne moom mooy sécurité askan bi ci loxo takk der yi la nekk tamit. Est-ce que du foofu lay waxee?
Sécuriser wul askan wi de, ndax bis bu ne nga dégg fi ay agresseur, bis bu ne nga dégg fi nit kun sàcc alalam, bis bu ne nga dégg fi ñu def ay porte plainte. Ousmane Sonko ñaata plainte la teg ci taabal ji? Juróom-ñaari plainte, kenn da ko faale. Pape Makhtar Diallo ñaata plainte la plainte? Bu journaliste Walfadjri ñaata plainte la plainte? Kenn faalewu ko. Ak ñeneen ak ñeneen, ak Pape Ndiaye mi nga xam ne doon nañ ko woo di ko menacé, plainte na mujj fenn, te mi ngi nii moom dañ koo jàpp. Kon dama ne yenn yi ay caaxaan la, waaye kenn ku ci nekk xam nga ne Macky Sall moom da doon théâtre rek wala muy maye ndéwénal. Waaye question yu bare bare, xam nga foofu mu wax noonu, loolu mu wax noonu, comme dañ naan président la, te boo utiliser yenn termes yi ñu daal lay jàpp daane da ngaa offensé chef de l'État. Waaye Macky Sall moo la gën a xam ne loolu muy wax nekkul lu am. Kër Ousmane Sonko gi ñu bari garde bu ko neexoon mu dañ. Kon neex gi mu ko neex ak bañ gi mu bañ Ousmane Sonko, bëgg police yi jàppale ko ca loola, moo tax mu neexlu ko na def ko ci xolam, mu doon lu ko bégal. Waaye bu ñu ko defoon Mame Mbaye Niang ma ànd ak moom ba nëgë ne saafara na ko. Muy benn. Ñaareel bi mooy wàllu kii yi nga xam ne Assane Gueye laaj na ko ci nit ñi nga xam ne dañ leen di jàpp jàpp gu bari. Ay détenu politique, mu ne détenu politique amu fi. Assane Gueye mënoon na ne ko détenu politique am na fi, parce que ñu baree bari dañ leen a jàpp ci politique. Te bu fekkente ne Macky Sall dafa am lu muy loo xam ne détenu politique la, mu koy jéem a wóoyal ngir bañ caa wax lu leer, Assane Gueye mi ko doon laaj moo ko waroon a leeralal mbir mi, ne ko ah, détenu politique nag wax dëgg Yàlla am na fi, parce que Bassirou Diomaye Faye luñ ko jàppe, Fadilou Keita lan lañ ko jàppe, ay Pape Ndiaye lan lañ ko jàppe, ak ñeneen ak ñeneen, Pape Alé Niang, ñun ñëpp liñ doon def seen liggéey la, mais liñ leen a jàpp kon kay politique la. Kon Assane Gueye ki muy laaj ak ki koy laaj dafa mel ne dañoo déggoo ci poñ yoo xam ne war na ko ko laaj, te su ko ko laajee du ci indi genn leeral. Waaye daal li ma gis ba gis ko daal mooy Assane Gueye li mu waroon a laaj Macky Sall yépp, bu amee yu mu ko ci laaj itam tontu ya dafa des te nanguwu ko delloosi ci tontu yi. Kon yooyu yëpp ay erreur la yoo xam ne Macky Sall def na ko, Assane Gueye def na ko. Macky Sall erreur yi mu def nag mooy place bi mu toogee moom jëpp na sax président la, mais dafa jàppe boppam buur. Ndax dégg naa ko mu wax ci biir wax ji daal ne day woote dialogue, waaye ku gedd sa yaaya aaye. Loolu rek jaroon na Macky Sall daanu, ndax loolu day tegtale ne matul kilifa, kilifa du waxee noonu. Kon Macky Sall sénégalais ñoo ko respecté de, mais moom respecté wu leen.
Pourtant yéen tamit ñi ngi leen di wax ne yéen a fi wax ne ku dee sa yaay juraat aussi.
Waaw, xam nga danaa ñëw ci contexte boobu, téyel ma ko ma bañ koo fàtte. Macky Sall ci boppam bu matoon njiit du fi toog naan ku gedd sa yaaya aaye, la ca des nag jërul àggale, bu yekkee may la xooñ lañ ciy teg. Loolu xam nañ ko, ñun xale yépp xam nañ ko. Kon Macky Sall bu matoon kilifa du waxee noonu. Beneen bi ci des itam mooy woote dialogue. Macky Sall ñaata yoon la ko fi mas a def? Est-ce que réussir na ci benn? Maanaam Macky Sall intérêt rek lay dàq. Politiciens yi nag Macky da leen di foye, daf leen di foye te ñoom bàyyiwuñ ci xel. Maa ngi dégg sax mu mel ne ku xaw a xas Khalifa Sall naan mel ne na xaw naa yàkkamti dialogue beeg affaire yi. Waaye bu ma doon Khalifa daal danaa def ndànk, danaa def ndànk ci Macky Sall bu baax, ndax képp ku mu lëngoo lool ca ba muy wër réew mi ba mu jotee war na la gannaaw. Kon kooku ay waxam jëru téye de. Beneen bi ci des itam mooy gannaaw ànd ak loolu lépp ba ko sénégalais yi fale, mu toog ci place bi mu toogee, au lieu que mu defal sénégalais yi fexe ba dalal seen xel, dégg nga ko ni muy waxee, maanaam waxi jaay doole, waxi maa tay, parce que ku naan ay ku gedd sa yaa aaye, xam nga loolu waxu maa tay la. Te itam waxi teguma leen fenn la. Macky Sall nit ñee ko respecté.
Mais yéen fi njëkk a wax ku dee sa yaay juraat nag.
Waaw, beneen bi mooy Ousmane Sonko ci boppam.
Ousmane Sonko aussi dafay prétendre nekk président.
Waaw, maa ngi ci ñëw. Ousmane Sonko.
Waaw.
Hafizahullah, Ousmane Sonko ci boppam néew.
Ah, Du ngeen ko rafetlu fee ba pare bëgg koo ñaawlu fii.
Waaw, man maa ngi ciy ñëw. Ousmane Sonko daf ne.
Waaw.
Xam nga xale yi ñoo ko topp naan ko ku dee sa yaay juraat.
Waaw.
Waaye moom bi muy wax, xam nga wax day dem ba toll foo xam ne léeg la nga dugal ca contexte boo xam ne jotewut ak woon wax ja dara, waaye nag contexte bi moo ko laaj. Ousmane Sonko bi muy wax ba toll foofu daf ne xale yi sax ñi ngi wax ne ku dee sa waay jur juraat. Xam nga xale yi dañ ne ku dee sa yaay juraat, waaye daf ne ku dee sa waay jur juraat.
Waaw.
Dana xale yi sax ñi ngi wax loolu, waaye dee sax du ca am. Wax ji àggut de, wax ji dañ ko waroon a àggale, waaye dee sax du ca am la wax. Ousmane Sonko li muy wane foofu mooy détermination bi xale yi am rek la bëgg a wax. Xale yi dañoo déterminé wu wax ne ñoom kat ay xale lañu, ndax xam nga mag moom su faatu woon itam gëmuñu ne waajuram mën naa amaat xale xëy na. Waaye bu dee xale yi ñoom ñooy waxe ci contexte boobu, bëgg a waxe na rek dañoo déterminé wu ci mbir mi ba ku ci sa bakkan ros itam sa waajur Yàlla mën naa def mu amaat beneen doom. Ousmane Sonko ci contexte boobu la waxe. Bokkut ak kee Ousmane Sonko moom bu fekkente ne daa waxi loolu bañ di ko ñaawlu, moom kenn dénku ko am réew. Kenn dénk ko réew. Macky Sall dañ koo dénk am réew, dañ koo dénk am réew. Kon moom moo war a yiir ñëpp. Am na ci wax yoo xam ne su fekkee ñu bokk ci opposition bi ñu ngi koy wax mu di leen ca fekk si kay wax dëgg Yàlla kon teneetu leen dara. Waaye bu fekkee moom dañ koo jiital mu war a nekk kilifa ak ñëpp, am na wax yoo xam ne bu ko ñeneen dee wax it moom war na ko rus a génne ci làmmiñam. War na ko rus a génne ci làmmiñam moom.
Ci jamono bi nga xam ne ñu bari dañ naan ay réew mi ay teggin amatu fii réew comme président de la république.
Macky Sall moo ko fi andi.
Bay wax loolu tamit.
Macky Sall moo ko fi andi. Ay teggin bu amul ci réew mi, Macky Sall moo ko fi andi. Ndax Macky Sall day moo fekk ku gënoon a ñaawi teggin mu jël ko teg ko ci wetam fal ko, muy Souleymane Jules Diop. Canada la nekkoon. Kilifa gu ne yàq na lu mel nam xeme. Cheikh Béthio Thioune wax ju ñaaw ju ne wax na ko. Sëriñu Tijaan yi wax ju ñaaw ju ne wax na ko te jotewul ni moom dara. Cheikh Béthio sax amaana xamul woon sax kuy Souleymane Jules Diop. Wax ju ñaaw ju ne teg na ko ci dara. Macky Sall bi mu ñëwee Souleymane Jules Diop mi gën a ñàkki teggin ba pare wane yoon wi ñàkki teggin di dem, Macky Sall moo ñëw teg ko ci sama teg ko ci wetam, daan na ko fal naa la ministre nga di ma conseil. Moo tax it gis nga Macky Sall boo waxul lu ñàkki teggin it jëfi ñàkki teggin lay def. Lu ko waral ku ñàkki teggin la jël teg ko ci wetam ne ko dee ma conseil, conseil yu bon dong la ko mën a jox. Jaay doole geeg, tëj gu metti geeg, ñàkk faale sénégalais yeeg, ñàkk yëg mettitu sénégalais yeeg, maa tey ji muy jë doxee, yooyu yëpp xalaatu Souleymane Jules Diop mën na caa bañ a jóge ndax ku ñaawi teggin.
Kon ñiy jël opposition bi wala ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi di leen taxe de ñoom ñoo fi indi ñàkk teggin gi ñuy dégg léegi ak saaga yi ci réseaux sociaux yi, kon da ngay wax ne commencé wul ci ñoom.
Waaw, Coura Macky daa nekkoon ci réseaux sociaux yi di saaga ban fal ko député. Est-ce que xale yi jëpp ñu ne kon kuy saaga moom mën naa am nga dem ba yor ndombal tànk ginnaaw ñi ñaawoon ni teggin di saaga ñoom la ñu fal léegi. Ah, noonu dong la mën a demee. Gis nga booy saaga nag bul saaga Macky Sall ndax boo ko saaga dañ lay tëj. Booy saaga saagaal Sonko. Boo dee saaga Sonko daal moom te am as lëf loo xam tuuti léegi tey gars yi fan la. Parce que boo xoolee Coura Macky loo ne moom la mën a xam, loo ne xam na ko. Coura Macky ku ko xam ci làmmiñu ñaaw ko xam, ci làmmiñu ñaaw dong la ko nit ñi xam te pourtant ma nga ca Assemblée nationale yóbbu nañ ko fa. Lu ko waral da doon wax Sonko lu ñaaw rek. Kon Macky Sall bu nee réseaux sociaux yi da ca am ñu ñaawi teggin yu fa ne moom moo ko dooleel. Te itam nag bul fàtte ne am na kii yu fi génnoon de daal ne Macky Sall dafa jël ay nit ay israélien teg leen ci kii ñu ko maanaam créer ay faux compte di wax bu ko defee ñu wax ne dañ koy jàppale. Loolu lépp moo ko fi def. Est-ce que du ñooñu ñoom ñooy saaga tamit? Ñooñu mën nañoo nekk ñuy saaga di buñ jël mbir mi rek bëgg koo féetale Ousmane Sonko. Ndax ñu baree bari bu ñu waxee seen wax ju ñaaw ñu jël ko féetale ko Ousmane Sonko. Te lu baree bari fekk Ousmane Sonko yëgul tinu taxaw na ñaari yoon daal ne képp kuy saaga bokkoo ci man. Macky Sall de musu koo wax wala boog man musuma koo dégg. Te gis naa saagakat yi dooleel na leen ndax fal na leen.
Troisième mandat bi mu nga xam ne ba léegi mi ngi ci resté nii wii nii non bi tamit ci biir interview bi.
Ñàkk gi mu ci ñàkk ñemee bañ a wax rek moo lay xamal ne danger la. Comme Macky Sall ñemewu cee wax, moo lay xamal ne kon troisième mandat bi danger la.
Da cee ñemewut a wax wala contexte bi exegul?
Waaw, contexte bi agsi na de, da cee ñemewut a wax parce que xam na li ko ci mën a fekk. Xam nga li tax ma ne la agsi na mooy 2011 ban ca tollee xamoon nañ ne Macky Sall candidat la di.
Waaw.
Booba xamoon nañ ne Idriss Seck candidat la, xamoon nañ ñu bare bari ñoo xam ne ay candidat lañ, xamoon nañ leen. Defe naa sax am na jigéen ju ci bokkoon koo xam ne candidat la woon. Waaye 2023 ñu toll ci te xamaguñ kan mooy doon candidat. Loola lay xamal ne kon réew mi dellu na ginnaaw. Benn ñaareel bi itam Macky Sall daa bokkoon ci ñuy xeex troisième mandat.
Waaw.
Te moom xale la, nekkagul mag bay war a naax di ko fàtte.
Magum jëmm la. Wala boog xale la boo xam ne tollu, maanaam du gone du mag, maanaam mi ngi ci diggu dooleem. Kon xam na ne li mu fi doon wax mi ngi fi tege. Kon fàtte ko, kon toll na ci contexte war a mën a xam candidat yi te xamaguñ ko. Te moom bu fekkente ne moom daa bëgg a dugal boppam ci doon candidat bana day bokk, te xam na ne danger la ba tax ñimewu ko wax. Loo ginnaaw ñimewu ko wax rek moo lay xamal ne kon wax nga jëru ko. Te itam journaliste yi sax waruñ ko woon a laaj loolu. Ginnaaw nee na woon daal constitution bi maa ko defar, deux mandats yu tegaloo kenn sañu koo jéggi, kenn waratu ko woon a laaj ba xam 2024 da ngay doon candidat wala kenn waru ko laaj.
Buñ ko Buñ ko laajutoon nag ngeen ne lu tax laajuñ
Déedéet, dañuy bàyyi baag ci 2024 mu dem, parce que laaj gi moo indi nii nii non, parce que loolu dafee amul place. Macky Sall amul droit bokkaat te du bokkaat nag bu soobee Yàlla. Kenn du luñ may doon Ablaye Wade mi ko ëppoon yërmande, dàqoon koo liggéey, luñ may doon Ablaye Wade kenn du ko may, ndax Ablaye Wade bu dem xel moo ko ëppale fi wuuf, bu dee njàmbarte Ablaye Wade ko ëppale, bu dee fit Ablaye Wade ko ëppale. Luñ may doon Ablaye Wade kenn du ko may Macky Sall. Rawatina Macky Sall, xanaa xamoo ne Macky Sall, comme li ma la wax léegi, 2019 ay pexe la jàlle, waaye moom xam na ne Sénégalais yi bëggatuñ ko, ndax koo xam ne 65% lañ la faloon, nga ñëw daal na am nga 58%, même bu doon dëgg sax lu baree baree bari rod na ci yow, rawatina nag nga éliminer ay candidature. Ñooñu bu ñu demoon xam nga ne yow premier tour sax ña cay jàll, est-ce que da nga ca bokk? Moom xam na ne Sénégalais yi weddi nañ ko, xam na ko bu baax a baax. Kon xam na ne bu fi nekkoon naan day jéem a la troisième mandat itam ci pexe dong la koy xala jaar. Waaye opposition bi lay waxal. Gis nga Macky Sall buñ ko mayee mu am fitu ne day posé candidat ban may ko ko, même buñ ko gañee day lànk. Loolu moom nañ ko teel a sóoraale. Macky Sall bis bu amee fit ba ne day posé candidat ban bàyyi ko ca, même buñ ko gañee woon sax day lànk, même bu amoon 10% sax day lànk, du nangoo wàcc.
Amnistie bi nga xam ne ñu ngi koy wax ci côté Karim Wade ak Khalifa Sall, xam naa jot nga cee laal sax.
Waaw, amnistie de, su fekkonte ne dañoo nekk ci réew moo xam ne day doxal loi, kon ñoom ñaar kenn danañ du condamné ba ne leen du ngeen mën a doon candidat. Waaye bu fekkee lañ leen doon tuumaal daa doon dëgg te politique raxu ca, keñ na daa sàcc kay, ku sàcc kenn waru koo fal, ndax boo ko falee ci bërëb yi kay day sàcc rek. Waaye politique moo ca rax, ndax Abdou Karim Wade lañ doon wax ne da koo jël muy 130 nangam milliards yiñ ne woon da koo jël. Waaw, man ba tey damaa gisagul ñu delloo si ci benn dërëm.
Mais moom ba léegi da nangoogul, bañ nañ sax ba même président de la République mi ngi wax ne moom Karim Wade soxlawul amnistie, li mu soxla mooy révision procès, ñu àttewaat ko ndax liñ koy jiiñ def ko. Kon kooku tamit kenn mënu koo jiiñ ne ko yaa jël ba tey.
Waaw, Abdou Karim Wade nag loolu mu wax nag mooy fulla te itam mooy dëgg. Ndax bu fekkee dañ ko amnistie kon day mel ne liñ ko tuumaaloon dëgg la. Waaye su fekkee daa bañ nangu ko àttewaat te itam jàpp naa ne it ba tey loolu politique la rek. Ndax Abdou Karim mën naa wax ne kat daa bëgg ñu àttewaat ko, te xam na ne àttewaat day jël temps, te élection yi daanaka agsi na ba pare. Damaa jàpp ne moom itam xañ na daa taxaw ci noonu pour dugal politique. Parce que bu ne dañ koy àttewaat, Sénégal yëpp daan naa moom kat bu jëloon kon du nangu kenn di ko lii, kon day bëgg rek ñu amnistie ko. Waaye comme daa bëgg ñu àttewaat ko, kon la muy tegtale mooy jëlu benn dërëm. Man nag fee gisaguma ñu andi ne lii la jëloon delloosi na ko, damay gëm ne ba tey jëlul. Muy benn. Ñaareel bi itam mooy élection yi agsi na ba pare, Macky Sall day jékki-jékki rek ñu ne amnistie Karim Wade, Abdou Karim Wade léegi liñ ko doon toppee daal léegi mujj nañ ko baal. Te jàpp naa ne
Mais amnistie nag lu ñuy yóbbu ca assemblée la ñu kii ko, du caagee nag décret bu ñuy bind rek ñu effacé.
Waaw, xam nga li may faral di wax, xam naa da nga ko bay wax, maanaam gis nga réew mi loi bu jaar ci yoon bu ñu respecté defee amut. Gis nga Khalifa Ababacar Sall bi ñu ko tëjee ci kaso bi, Biñ ko bëggee génne daa bañ, dañ koo forcé génnee ko ak i bagaasam, dañ koo forcé génnee ko.
Waaw.
Kon xam nga nit kay bu fekkee da nga ne daa def kay, ñu tëj ko kaso, nga jaay ko doole, dajji ay droit, ndax Khalifa Sall bi ñu koy jàpp booba député la, te Macky Sall respecté wu ko, da koo jàpp tëj ko ci kaso bi ba pare ñu doog a dem dindi mbalaanu kiir laayam. Waaye daal lu mën a xew rek mooy Abdou Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall, Macky Sall daf leen a tooñ. Ndax bu fekkente ne Macky Sall daf na réew mi lay defaral, te nee na Abdou Karim Wade daa jël 130 nangam milliards. Waaw, léegi bi mu koy génnee ndax da cee diisoog Sénégalais yi, daa bàyyi ba Sénégalais yi nelaw mu génnee ko réew mi.
Ba tey nag néew delloo si ne lii la dese, ñu ngi ko koy topp, mi ngi koy fay ndànk-ndànk, waxu ci dara, léeralu ci Sénégalais yi dara. Kon Macky Sall intérêt yi boppam lay xool. Muy benn. Ñaareel bi, bu dee Khalifa Ababacar Sall, moom xaalis ba mu jël defu ko ci poosam, mais da koo dimbalee ay nit. Ta loolu mu jël di ko dimbalee ay nit, am na lu ko mën a justifier. Kon bu fekkoon da koo def ci ay kontam wala mu def ko ci poosam baa mu tabax ci ay kër, su boobaa kat ñu mën ne xaalis bi da koo def ci poosam. Waaye comme da koo dimbalee ay nit te loola ci mairie bi lañ ko fekkoon di ko def, kon bi mu ñëwee waru koo jàpp. Daa war a fexe ba bu fekkente ne loi bii wala balu te fi la ko fekkoon, daa waroon a fexe ñu dindi loi booba teg fa beneen loi. Waaye warul woon a jàpp Khalifa Ababacar Sall tëj ko ci kaso bi. Kon politique a taxoon mu jàpp ko tëj. Ah, Abdou Karim Wade it politique a tax rek mu jàpp ko daal koy tëj. Waaye ñooñu mu tëj am na ñu gënoon a yelloo tëj gi te daf leen faa bàyyi ngir lan? Mooy Abdou Karim Wade daa tàmbali woon am doole, ndax xam nga sénégalais yi bi Macky Sall ñëwee 6 mois bi mu ko dawalee rek la sénégalais xam ne kii de dafa mel ne dañ koo fal waaye rëcc nañ ko. Xanaa mu ne Macky Sall nit ñi dañoo teel a regretté li taxoon ñu fal ko. Nit ñi dañ koo teel a regretté. Parce que Macky bi mu amee 6 mois rek lañ xam ne kii fa mu jëm réew mi baaxul. Ci lañ ko tàmbalee bàyyi nag di jàpp Karim, Abdou Karim Wade.
Ba pare ñu joxaat ko deuxième mandat aussi.
Waaye nee naa la deuxième bi ay lijjanti la, sénégalais yi faluñ ko, ay lijjanti la. Deuxième bi wallahi lancim ku tegoon kaamil ma teg ci sama loxo na deuxième bi gañewu ko ni mu waxee ne noonu la ko gañe, gañewu ko noonu.
Loolu nga jàpp yow.
Ay lijjanti la rek. Waaye boo gisee xoola dëgg dëgg genn la. Boo gisee Demba Kandji mi doon joxe résultat yi. Gis nga juum yi mu doon juum, moo lay xam ne lii mu tiim di ko wax wóor na ko ne conscience am bu tëddee sax dana xam ne mbir mi demewut nii, mbir mi demewut nii. 2012 daal d'accord naa ne Macky Sall gagné na ko ba 2019, waaye 2019 ba fii ma toll ak yow di wax mënta dugal ci sama bopp ne gagné naa ba gëm ko, mënta ne. Kooku bu fi nekkee naan day laaja troisième mandat, moom xanaa daa bëgg am 10 % kon. Bu demee troisième mandat day dana am gàcce bu rëy, te nag du tax mu gouverner de. Gis nga bu demoon troisième mandat dees na ko gagné, te bu lànkee fa mu mujjee du baax de. Wax naa la ko fii ba tàyyi nag, nee naa la wax naa ba tàyyi ne mook Firawna ñoo nuróole lépp, benn dong moo des, benn rek moo des. Muy génn ko àdduna ak Firawna. Moom nag laay xaar ba xam moom Yàlla dana ko dimbali ci loola wala day teggi tànkam, Yàlla musal ko ca, wala du teggi tànkam. Waaye 2024 moom bu soobee Yàlla du gouverner Sénégal.
Tey buñ ñëwee ci li nga xam ne mooy dialogue politique bi nga xam ne mi ngi koy woote.
Dégguma.
Dialogue politique bi nga xam ne mi ngi koy woote, jàppoo ne tamit ci contexte bi ñu ko wootee lu baax la aussi?
Waaw, dialogue politique de lu baax la, waaye nañu xam Macky Sall moom mooy kan. Te itam condition yii nañ ko ko tegal, na bàyyi ñi mu jàpp ay prisonniers politique rek lañ, détenu politique yooyu mu jàpp ne leen libéré ba noppi. Beneen bi ci des.
Nee na am détenu politique amu.
Waaye ki ko doon laaj moo mënta laaj rek.
Ay mots la yoo xam ne opposition ñoo koy wax.
Non, loolu Macky Sall moo la gën a xam ne détenu politique lañ, moom moo la ko gën a xam. Waaye gis nga ki ko doon laaj moo am complexe am wala boog moo ko mënta laaj ni mu ko war a laajee. Waaye kenn ku ne xam nga ne Macky Sall ci boppam moo la gën a xam ne détenu politique am na fi. Macky Sall li ci biir kawam daa bokkut ak li ci biiram, maanaam li ci kawam bokkut ak li ci biiram. Macky Sall li muy wax ci kaw ak la muy def ci suuf du benn. Xam nga Macky Sall ñu bare bare dañ naan daa yaru, moom kat daanaka du wax wax ju ñaaw, waaye da koy jëf. Du ko wax mais da koy jëf. Kiy jëf-jëf ju ñaaw kay moo gën a garaaw foofu kiy wax wax ju ñaaw, ndax ñi nga gis ñuy wax daanaka gisoo ñuy def dara. Li wolof naan xaj buy màtte du bëw.
Ñu ñëw ci dialogue politique bi, waaw.
Waaw, dialogue politique bi mooy condition yooyu ma la wax, nañ ko ko tegal. Bu ko nangoo appliquer ñu toog ak moom waxtaan. Su ko nanguwul na kenn ko na toog jàpp njàmm rek te xam ne da leen nax.
Mooy ñu bàyyi détenu politique.
Détenu politique yëpp nañ leen libéré. Beneen bi ci des, na teel a déclaré na du bokk ba pare, parrainage bi na dañ. Ñett yi daal bu fekkente ne opposition bi tegal nañ ko ko mu nangu ko appliquer, nañ toog ak moom waxtaan. Su fekkente ne nag nanguwu ko, jërul kenn di toog ak moom, xam ne dëna na bëgg a nax rek.
Xanaa balaa ngaa teg ay conditions tamit waxtaan am, nga mën a teg sa ay conditions, mais teg ay conditions te waxtaan ak
Gis nga gis nga Macky Sall day, opposition bi buñ ko tegalee lii mu naan ñëw leen toog ba pare, li ma gëm te gëm ko de mooy am na image bu mu bëgg a wan waa bitim réew, te bis bu leen ko xësee wan te tegaluñ ko condition yi ba mu appliqué ko ko pare, ne leen wóor na bu ñu demee ay naxee mbaay rek lañ fay jëlee. Macky Sall respecté wu leen, respecté wul sax sénégalais. Maanaam sénégalais yi ko joxoon nguur teg ko ci nguur gi, moom daa jàpp ne pexey boppam moo ko fi teg. Macky loolu la jàpp. Waaye bu gëmoon na sénégalais yi ñoo ko joxoon nguur, Yàlla jaarale ko ci sénégalais yi, kon su boobaa dana gëm Yàlla, xam ne ko ginnaaw jeexal na li ko fi des dina ko rafetal. Waaye Macky Sall lu mu gën di jege jeexal di gën a jëf-jëf ju ñaaw, parce que ñii muy jàpp di tëj, wax dëgg Yàlla jote wu ak moom dara. Criminel yaa ngi ci mbedd mi, bandi yaa ngi ci mbedd mi, ñi sàccoon xaalisu Covid bi ñu ngi ci mbedd yi, na jàpp ñooñu tëj leen.
Te bàyyi ñi nga xam ne ci wax la nekk. Xam nga kuy wax koo xam ne jëfut, may wax ñu naan Amidia ay force spéciale yu kenn xamul. Maanaam gis nga nit buy gàng day gànge lu baax, mais fi mu ne ay force spéciale, ay commando, ay rebelle, terroriste, benn amut ci réew mi, benn amu ci. Politique rek a tax ñu dugal terme yooyu, mais loolu dara amu ci. Kon nag nit daal buy gànge day gànge lu baax, waaye yooyu muy wax daal politique a tax mu dugal ko fi, mais amut.
Balaa ñuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy sortie Idrissa Seck bi, dañuy ñëw ci arrestation yu bari yi ñu koy wax léegi, ay détenu politique, président nangu ko, mais ci arrestation yu bari yi ñoom mën ci jëlee ki nga xam ne moom mooy Babacar Touré, nga xam ne en garde à vue. Aussi tamit kii di Moustapha Diop mu convoqué woon ko démb keroog Mandela mu ngi ci kaso bi, moom dañuy kàmb daanaka daal réew mi li gars yi di wax naan ku génn ñu jàpp. Naka nga gisee mbir moom nga xam ne jamono yi ñu ngi déroulé fii ci réew mi?
Waaw, mooy li ma la waxoon rek, li ma ne la moom Firawna ñoo nuróole lépp. Firawna da daan def ku ami pexe soo juddoo mu rey la. Xanaa kooku de kenn gënu koo rëy pexe. Moom nag day def ku sëqal mu tëj, tëj gi moo remplacé rey, ndax adduna bi dox na ba toll foo xam ne kenn ñemeetut a rey ci lu fees. Kuy rey da nga koy nëbbu, waaye rey ci lu fees kenn ñemewu ko. Tëj gi mi tëj moo remplacé rey. Waaye nag li ma ko waxoon rek, la daloon Firawna yépp day dal na ci kawam de, benn doo nga des nag. Léegi nag bu forcé dana xam, xam nga kee daa forcé woon, moom nag bis bu forcé dina xam li ma koy wax, dana xam ba xam dëgg la wala du dëgg. Loolu nag mi ngi ci suñ kanam, nan ñaan Yàlla fekke. Bu ko defee nag Babacar Touré man ak jàppam bettuma, maa ngi koy masawu ndax nit ku baax la, te itam ku dëggu la ci ni muy joxe information, te da koy vérifier ba mu leer. Babacar Touré moom journaliste bu mag la, te itam man ku ma nawloo la ndax dama koy suivre. Gis nga Babacar Touré, Pape Alé Niang, ku mel ne Moustapha Diop bu Walfadjri, wala sax mën nga ne Walfadjri, ñooñu seq keppaar gi ñëpp ay journaliste yu jàmbaar lañ. Ñooñu dama leen di suivre léeg-léeg, su ma ko sama jot mayee rek, su ma ko fàttewu dama leen di suivre, waaye ay jàmbaar dëgg lañu. Waaye Babacar Touré da lay leer na bu féete woon ak nguur gi kenn du ko jàpp, waaye wax yi muy wax daa arrangé wul nguur gi. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi wax loo xam ne arrangé wul Macky Sall, sa benn tànk mi ngi ci biir kaso, benn baa ngi ci biti. Lu ndaw ngay def rek ñu tëj la. Boo gisee Walfadjri seen journaliste yëpp daanaka ñu ngi ci dansé, lu ko waral mooy li neex Macky Sall dañ caa nekkut, ñoom dëgg gi lañ nekk. Ligne éditoriale bi ñu nekkoon wëccaguñ ko ba tey, te loolu neexul Macky Sall. Ndax gis nga nit su fekkee jubut wala mu bëgg a installer ak dictature, day xool ñi nga xam ne ñoo ko war a mën a yàqal ñëpp, mu fexe ba damm seeni laaf. Ndax jàppoon na ne Imam Ndaw bu ko jàppee tëj ko ci kaso bi dana tax imam yi daan xutba ci di wax actualité danañ ko bàyyi. Loolu dong la si jublu woon de, pour bu ko jàppee tëj ko noppiloo yeneen imam yi. Yeneen imam yi ñu ci baree bari dañoo gën a sax fés di gën a wax. Kon yaakaar naa ne saa yoo éliminé benn nit ba jàpp ne boo ko éliminé wax du am, lu mat junni mën nañoo judd ci wetam. Sama classe gii di wax dañ ko bàyyi woon journaliste yi, kenn dawu leen dégg ci ay média. Biñ demee ba gis na kat média yi dañoo wëlbatiku ànd ak Macky Sall di ko defal li mu bëgg, di nëbb dëgg gi nga xam ne sénégalais war nañ koo xam. Ñu baree bari ci sama classe gi ci lañ judd dugg ci média yi di leeralal nit ñi, parce que itam ñaar rek a mën a am, kiy wax dëgg ak ki dul wax dëgg. Léegi nag sénégalais yi seetaan ñoom ñooy gisé kuy wax li leen di jariñ ak kuy wax dëgg, ñoom xam nañ ko, waaye ku dul wax dëgg it ñoom xam nañ ko. Te itam yaakaar naa ne Macky Sall mënta boole ndoo ñiy wax ñëpp tëj leen. Ma te gis nga ñi muy tëj nag ñooy doxal réew mi de. Est-ce que xam nga loolu? Gis nga ñii muy jàpp di leen tëj, ñoom ñooy doxal réew mi, parce que ñoo àndut ak moom, parce que ñi ànd ak moom day jëlee ci ñi àndut ak ñoom di jël di jox ñi ànd ak moom. Est-ce que xam nga li ma bëgg a wax? Maanaam ñi ànd ak ñoom ñoo yore ndombal tànk yi, ñoom la ñuy financé xaalis. Bu fekkee dañoo war a defum ndaje, ñoom la ñuy jox xaalis, ñu jëlal leen ay nit ci leen di fay ngir nit ña mën a dem feesal seen kii, seen turbine yi ñu bëgg a feesal. Waaw, léegi bu fekkee da ngaa jàpp ñi nga xam ne ñoo lay jox xaalis bu tax nga war a mën a fay say ministre, ñenn ñi di luubal ay milliards alal say noon yii ngay jàpp di tëj, ñoom ñoo koy financé, ñoom ñooy liggéey di fay ay impôts yooyu yëpp nga mën caa jël neexal say ñooñ, parce que say ñooñ moom daanaka defuñu lu bari, daanaka defuñu lu bari. Kon nag boo tëjee say noon yëpp ban jeex, léegi ana kan ngay yilif, ana kan moo lay financé? Kon yaakaar naa tëj gu bari gi moom da koy day sonal boppam rek, waaye na ko wóor na day dana ci mujj de bu amul sens. Tëj gi muy tëj, xam naa ne day bu amul sens dëgg ci kaso ba lay mujj de, moom Macky Sall ci boppam bu amul sens dëgg ci kaso ba lay mujj.
Ousmane Sonko wax ne ci benn post, wax ne li nga xam ne moom mooy yéreem boobu nga xam ne defoon nañ ci mbir moomu ñu doon wax ne dafa dañ ko doon tànn Ngir assassiné ko.
Dégguma la bu baax de.
Mu ne Ousmane Sonko wax ne mbir moom nga xam ne yóbbu woon nañ ko te muy yére bi yóbbu woon France ngir defoon ci yenn ay saytu yoo xam ne ñi amaloon nañ ko ci yére boobu, ngir liñ ci sotti woon, dafa waxoon ne dañu ci tànte ngir jël bakkanam. Wax ne mbir mi ñëw na, waaye dañ ko confirmer, laboratoire yi nga xam ne saytu nañ ko dañoo confirmer ne dañoo bëggoon a jël bakkanam.
Waaw, xam nga président Ousmane Sonko lu mu wax police yi rek, ñoom ñoo tooñ seen bopp. Parce que buñ ko baarewul woon, lii lépp mën naa bañ a xew. Buñ ko sotti woon sunguf sax, buñ ko sotti woon, bu ko neexee na poson la, ndax luy ndey ñu di ko sotti, ñu di ko sotti moo mën a ñàkk. Xam nga bu fekkonte ne dañ koo bàyyi woon comme ñi nga xam ne buñ daan woo nit day jaar yoon wu mu bëgg a jaar, dem fa mu bëgg a dem, buñ defoon noona kon kenn du leen tuumaal. Waaye luñ leen tuumaal rek ñoo tooñ seen bopp. Buñ ko sotti woon sax fëriñ bi ñuy defaree beñe sax, buñ ko sotti woon moom, bu ko neexee sax na poson lañ ma sotti, mënuñ ci dara parce que ñoo tooñ seen bopp. Luñ ko koy sottee teñ koo bàyyi rek mu wuyu ji.
Gëm nga tamit que ni liñ ko sotti lu ko bëggoon a rey la tamit, comme ni ko
Ah waaw, neexut a weddi de, neexut a weddi, parce que tamit ñi ngi tiire ay bal réel ci ay garde corps am. Ci tiire sa garde corps nag, ah bés jomb na mën na laa tiire di. Te bul fàtte na bañ woo Barthélémy Dias muy dem di wuyu ji, ki sësoon ci Ousmane Sonko, bal bi ko dal amaana ci Ousmane Sonko la jëmoon. Xaj na Yàllaa ko suturaal rek. Gis nga ñoom daal buñ bañee kenn tuumaat leen, saa yu ñu woo Ousmane Sonko nañ ko bàyyi mu dem wuyu ji. Waaye koy bari gaade këram di ko dóor ay gaz lacrymogène, di toj vitrine otom, loola rek mënoon nañ ko ca rey, parce que vitrine bi buñ ko tojee verre yi mënoon naa dugg ci bëtam. Kon Ousmane Sonko lu mu leen waxal rek ñoo tooñ seen bopp. Su fekkente ne tey seen loi, ñoom sax xam nañ ne loi bi mayu leen ne nañ woo ab citoyen ñooy toj vitrine otom, ñoom xam nañ ne loi mayewu ko. Ginnaaw xam nañ ne loi mayewu ko nag, luñ koy defee? Su fekkee dañ laa jox ordre nga xam ne lii du yoon, da ngaa war a bañ. Dafa am ordre yoo xam ne bu dee jaaduwut, loolu kenn wuru ko nangu, kenn wuru ko appliquer. Kon ñoom lu leen Ousmane Sonko waxal rek, ñoom ñoo tooñ seen bopp. Bu nee dañ maa bëgg a rey it, ñoo tooñ seen bopp, ndax li koy firndeel ñoom ñi ngi koy def, ñi ngi koy tirer ay gaz lacrymogène. Te dégg nga procureur bi mu génnee nee na Ousmane Sonko daa asma dèjà, loolu la wax. Léegi ku asma nan nga koy dóore ay gaz lacrymogène te deful dara? Kon kon kay bu nee dañ maa bëgg a rey kay, wax dëgg Yàlla neexut a weddi de. Lu leen dal ñoo ko teg seen bopp, luñ leen waxalit ñoo ko teg seen bopp. Te itam nañ xam ne lii vidéo yaa ngi ci internet bi, te itam way la woo xam ne du fay, way la wudul fay mukk nag. Te kenn ku ci nekk bis boo tëddee ci sa kaw lal di nga xam ne ah ordre bii ma appliqué ci kaw Ousmane Sonko day, wax dëgg Yàlla yoon santuma ko te yoon digaluma ko. Te itam na nga xam ne nag da ngaa yaakaar ne da ngay dee rek mbir mi seey jeex tàkk, déedéet, demewut noonu de. Xam nga ki nga xam ne mi nga xalaat ëllëg, kooku amul problème. Mais ki nga xam ne xalaatul ëllëg, lu ko neex def, lu ko romb mu lekk, xoolul lu dagan ak lu araam, kooku moom lu ko neex mën na koo def, ndax du dundu bàyyi ma rek lay dund. Bu xëy fee lekk, bu maree naan, su gëmee du tëdd nelaw. Kuy jëfe noonu nag, ah lu la neex mën nga koo def, waaye nag ëllëg ak fi de.
Sortie Idrissa Seck bi naka nga ko jàngatee? Génnaat na, génn ci coalition Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne duggoon na ci, démissionné ci li nga xam ne ndombo tànk bi nga xam ne joxoon nañ ko fa. Naka nga gisee loolu nga xam ne am na?
Waaw, xam nga man Idrissa Seck waxoon naa ca 2019, xaj na booba sax ñu bari xamaguñ ma, waaye 2019 de nee naa leen kii nelam bii ma gis day nelaw warkat la may nuru. Waaw, te la ma waxoon day gisaguma lu ko dindi de. Gis nga am na sama mbokk bu ñuy wax Cheikh Thiam, maa ngi koy nuyu au passage. Daanaa ko wax ne Idrissa Seck bu ko wateel, bul wateel Idi, Idi mii warkat la de. Bu dee xadd fakk kabla ji nga dégg ci moom day, bu taxee nga sànnil ko sa carte, warkat la. Waaye la ma waxoon ba léegi, saa yu ñu xëyee day gën a firndewu. Gis nga Idi candidature am ñoru ko, candidature boobu muy déclaré ah.
Bari nañu ko votel pour loolu de.
Dañ ko
Bari nañu ko votel pour loolu parce que Touba gi tamit.
Ah waaw, dafa am ñoo xam ne moom xam nga Sénégal ñoom dañ dul fal ci programme daanaka. Ñu baree bari siiwal wala ñenn ñi ne murid la nañ ko wateel, ñenn ñi ne kii tijaan la nañ ko wateel, ñenn ñi ne kii xeet sàngam la bokk nañ ko wateel. Waaye gis nga buñ doon fal ci programme, buñ doon fal ci programme, ñu bari kenn du doon fal. Idi bi mu ñëw yuru doon programme boo xam ne mën naa convaincre nit ñi, waaye dikk ne daal xam nga murid yi dañoo gaaw a daanu, xad fa kabla xad ba sa fadla fa dur wala wana fu jaay ay dindi naa jéng yi nangam ak nangam, jël bayit yooyu rek daal koy kii rek, ñu bare bare daal di dagg daal ne ñoom léegi daal Idi la ñu àndal. Te xamuñu, ñu ci bari boo leen laajee luy programme sax xamuñu ko. Waaye Idi daal li ma lay xamal mooy warkat la.
Gis nga Idi, gis nga fi mu ne nii mi ngi naan déclaré na candidature, waaye boo xoolee ni mu ko waxee dese na koo ñor. Benn seetlu naa ne Idi itam respecté wul Sénégalais yi, ndax dégg nga mu ne bu ngeen ma falee baax na, su ngeen ma falut daal di utiliser benn terme. Waaw, léegi kuy laajum réew war naa mën a waxee noonu, mel na kuy wax ak say doom. Te Idi war naa xam ne daa am ñu ko mag ci réew mi.
Non, parce que am na ñoo xam ne ñuy wax ne Idrissa Seck dafa dee politiquement. Léegi mu wax que ne bu fekkee ne bu demaatee bi yoon demul ngir ne dañ koy dafay ñëw ngir jël si, mais bu demee buñ ko joxee 40% mu xam ne 40% la, buñ ko joxee 7% mu xam ne 7%, bu dee 1% mu xam ne 1%, moom foofu la waxee.
Pour bi muy dem ci Macky Sall, pour bi muy dem, maanaam xam nga Idi, xam nga génn na ne da
2019, 2024 bi di ñëw la wax.
Waaw.
Waaw, pour bu ca demee dina li ko intéressé mooy na dem laaji Sénégalais yi, buñ ko joxee 40% mu xam ne 40% la, buñ ko joxee 7% mu xam ne 7% la, buñ ko joxee 1% mu xam ne 1% la, moom loolu la wax.
Sëñ Fallu, yow boo fàttalikoo, xam nga nee naa la, yaakaar naa su ma jumul fii laa ko waxee woon, maanaam gis nga politique da ngay toll ci fan yoo xam ne phénomène lay doon ci yow, waaye bis boo waxee ba ñàkk ko pour nga faluwaat du yomb de. Xanaa xamoo ne Idi demoon na ak Ablaye Wade élection jëloon deuxième. Gis nga bu resté woon foofu mu resté rek, kon 2012 bi Macky Sall jël réew mi, Idi mënoon na koo jël. Xam nga lu ko waral? Mooy Ablaye Wade ndax gim ko ndax ba mu ñëw àndaat ak moom. Xanaa xamoo ne boo amee 40%, maanaam ki yore pouvoir bi, xam nga nit ñi bañ nañ ko ba pare, léegi boo ci xësee dem sa 40% day wàcc. Baa nga xel lool. Léegi bi mu demee ba jógee ca, léegi bi mu ñëwee Macky Sall dafa génn, diggante bi mu génnee phénomène la, léegi mu convaincre Sénégalais yi daal di dem resté, ñu daal koy fal. Idrissa Seck àndaat naa Macky Sall dem élection jëlaat deuxième. Gis nga bu resté woon foofu, parce que dañ ne woon Ablaye Wade baaxul ba jëlee ko fi fal Macky Sall. Macky Sall bi mu ñëwee yées Ablaye Wade, ñu ne ah ginnaaw kat gisuñu ku fi sës, booy boo ñu jëlaat Idrissa Seck, ginnaaw moo fi sës, ah yaa fi sës ay tax a falu. Ñu jël Idi joxaat ko pouvoir bu rëy. Macky Sall nee naa la ay pexe la jàll ne deuxième tour moo waroon a am, te kon sax moom mën na caa bañ a bokk. Waaye Idi bu balancé woon taxaw noonu rek, bañ a bouger benn mètre, bu taxawoon foofa rek amaana 2024 mën naa doon président. Waaye Macky Sall nax na ko ba mu ñëw ci moom. Xanaa xamoo ne Ousmane Sonko li mu am nii Idee ko ko may. Ousmane Sonko place bii mu taxaw tey, Idi moo fa taxawoon. Waaye dem gi mu fekk ku ñëpp bàyyi mu dem ànd ak moom moo waral lam amoon ñu bare bari bàyyi ko dem xooli Ousmane Sonko, daal ne moom itam ah ginnaaw moo fi sës kat, booy boo ñu dem ànd jeeg moom, ndax moom lañ fa xam opposant kuy opposé wu. Waaye Idi de pour mu jëlaat réew mi, ah lu ñëwagut de man du ma ca wax, du ma def ñeneen ñi comme ni ñuy def, lu ñëwagut daal Yàllaa xam. Waaye Idi ak faloom gëmatuma ko ci réew mi de. Falu doon président gëmma ko, te Idi nag ko soxor la de. Gis nga bu ñu waxee ba fal ko nag danañ ko réccu de. Li ñu naqari ci Macky Sall ñu di ko jooy, man jàpp naa ne Idi ko yées. Idi xam nga li taxoon ma xam ne Idi ku soxor la, problème mu Xaadim Bousso. Idi dafa tukki woon, waaye bi mu nee cëpp rek ñu laaj ko, def ne fu mu mën a nekk dañ ko jëli. Te yaakaar naa ne coxor googu may wax ci moom firndeel na ko keroog, ndax nee na Ousmane Sonko bu doon moom moo yore woon nguur gi 4 heures lay dem jëli ji ko këram. Idi wax loolu, te xam nga ne bu ko jëli jee këram bakkan yu bare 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 dana rot, deret yu bare dana tuuru, te amul ay preuve. Ci lan la koy jëlee? Da koy bëgg a jaay doole. Idi ku soxor la de, Yàlla buñ ko fal de.
Affaire Khadim Bousso moom moo waxoon loolu.
Boobu moo nekkoon premier ministre. Ah kenn ku ne gis nga nam demee de. Problème mu Xaadim Bousso daal ñëw nañ fi guddi, te xam nga li ma waxoon ne xam nga loi bi dañ ne 21 heures bu jotee kenn sañ te jàpp ji nit naan da nga koy yóbbu kaso, dañoo war a bàyyi ba xëy. Xaadim Bousso 4 heures du matin la ñëw këram, jekki-jekki nañ dégg ay bal, ñu ne daa xaru. Xaru googee nag bind la boo xam ne Sénégalais yi moom mënuñ koo mokkal. Xañ na nag njuumte bi mu defoon rek, Yàlla na ko Yàlla yërëm, njuumte bi mu defoon rek mooy buñ ma naree delloo ci kaso bi ma xaru. Donte xaruwuti dañuy jàpp ne rek daa xaru, waaye daal gaw ma ne daa xaru de, man de gaw ma ko. Ba tey mbir ma liirul sax, liirul. Idi bu doon moom moo doon président, loolu mu wax noonu ci Ousmane Sonko noonu la koy defee. Idi ku soxor la, ku ko joxum réew danga ko réccu de. Li ñu naqari ci Macky Sall mii ak donte ni mu doxale doxalin wu jubadi la, Idi ko yées fuuf. Kon nag loolu moom na ko Sénégalais yi xam bu baax a baax a baax.
Te génn bi nga xam ne génn na ko ci coalition bi tamit ak ki nga xam ne ministre yi nga xam ne yóbbaale na leen aussi.
Est-ce que loolu nekkul rek loo xam ne divertir opposition bi la, comme génne nañ benn kii boo xam ne mouvement la boo xam ne lu ma 100 parti bokk nañ ci ngir lan xeex troisième mandat.
Est-ce que di Macky jàpp naa ne moom Idi réeroo wuñ de. Est-ce que Macky ci boppam sax mënu koo proposé loolu ngir mu mën a rocceeku, mu mën a dem taxaw fële, su ko defee mu mel ne ku koy sànni xeer, fekk daa bëgg a divertir rek opposition bi.
Non, moom nee na sànniwul xeer Macky Sall. Moom li muy def mooy comme système bi nga xam ne Macky Sall defoon na ko 2012, 2011, bi nga xamee ne gars yi ñi ngi nekk ci obélisque bi di xeex ak mbeddi Dakar yi di xeex, moom mu rocceeku dem defi ji campagne am. Moom nee na système boobu la bëgg a jël, xeexu mais dina dem rencontrer Sénégalais yi. Loolu.
Waa léegi xam nga lu may laaj, maanaam Idi mi ne woon Macky Sall baaxul ba doon campagne 2019, bi mu ñëwaatee toog ba mu yàgg mu ne Macky baax na. Bi muy génn, xam nga waxal na ko ay baax baax sax, bi muy def conférence de presse waxal na ko ay baax baax. Léegi bu ëllëgee buy campagne, ndax day demaat ci nit ñi ne leen Macky Sall baaxut, wala daf naan leen programme am baaxut, wala day indi programme bu baax? Xam nga Idi nar naa am problème de.
Comme attaqué wul Macky Sall, peut-être dafay wax programme boppam aussi.
Gis nga Idi, li may xamal Sénégalais yi daal mooy Idi jëmul fenn. Fi mu ne Macky Sall mii, Idi mën naa xëy xëy àndaat ak moom de, donte sax li ko fi dese bëriwul. Idi ci boppam moom la kenn xamul fan la jëm. Maanaam Idi mënoon a weex na, mënoon a ñuul na. Ah, moom daal mi ngi noonu daal. Waaye daal xam naa ne man daal li ma ci mën a xam mooy Idi daal, man wax dëgg Yàlla jàppatuma ne kuy falu doon président la, parce que fam ko waroon a doone dafa mën a Dakar romb, parce que am na foo xam amoon na mille chance pour doon ko, waaye ñàkk a resté, Macky Sall nax ko ba delloosi ko ci wetam, mu ñëw di ko waxale baax baax. Ah, fi mu ne yàqal na ko lu bari. Li ma ne woon, bu amoon 40% dem ànd jeeg Ablaye Wade, balance bi day wàcc. Ñëw na ànd jeeg na ku yées Ablaye Wade, balance bi day gën a wàcc. Fi mu ne bu ñu demee élection, bala koo xam ñu dem élection, defe naa élection yi jàll amoon na, defe naa ay 20% xaw ma, Ousmane Sonko yaakaar naa moo amoon 15%. Waaye fi mu ne nii bu ñu demaatoon élection tay tay tay, gëm naa ne 15% sax boo sëgënu du ko am.
Li mu wax ne mooy chef de l'opposition.
Waaw, chef de l'opposition moom ku bëgg jëlal.
Suffrage bi loolu.
Waaw, chef de l'opposition moom li ko Ousmane Sonko tontu.
Jëlee ci loxoom, il faut 2024 ñu élection yi tendance bi renversé wu waat, bu boobaa keneen ku ko doon dina ko noonu, mais instant yi.
Waaw, xam nga li ko président Ousmane Sonko tontu rek doy na ci sëkk. Maanaam chef de l'opposition daal ku bëgg a jëlal, waaye nag ku wàcce ci terrain bi moom da nga xam kan mooy sa morom ak ku doonul sa morom. Xar yëpp am njëg de, waaye xam nañ ne njëg yi tolloowuñu. Kon Idi moom bu fekkente ne day wax ne mooy chef de l'opposition, nañ ko ko bàyyee. Ah, ku bëgg jëlal. Waaw, waaye ku dem ci terrain bi moom da nga xam ni ngay peese, loolu la rek. Waaye daal 2024 moom nañ ñaan Yàlla fekkee jàmm ak salaam. Waaye jàpp naa ne bu demee élection te élection yi ñu teg ko ci dëgg, teg ko ci yoon wu leer, transparence am, gëm naa ne ñay génn du ca bokk. Man de loolu laa gëm.
Jërëjëf Oustaz, dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek ñu jeexal waxtaan. Dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek ñu jeexal waxtaan bi.
Waaw kay, jërëjëf. Dañuy tàggatoo mooy di gën a soññ nit ñi ci wàllu bindu bi, ndax des na tuuti ay quelques fan. Bu ko defee nag, sénégalais boo xam ne bëgg nga réew mi soppeeku te nii muy doxee neexu la, na nga dem changer sa këyit. Bul nag bul wax ne nag politiciens yëpp a yam, ndax jër kenn jëralu ma dagg saam xëy aha kay na ko jar. Ndax réew yu tubaab yi ngay gis kat, sa doom ji bëgg faa dem, yow jigéen ji wala paa bii nga xam ne doomam mi ngi xëñtewoo dem bitim réew, la am ci réew yooyu mi ngi ci suñ biirum réew. Daa fekk nag njiit lu baax rek lañ manqué. Te itam nañ xam ne Sénégal alal ju ne gàññ ñu ngi fi nag, lépp a ngi fi, manqué wu dara. Ndax boo gisee milliards yi nga xam ne ñu ngi koy luubal di ko sàcc, moo lay xamal ne réew mi am na xaalis. Te itam rawatina ressources yi nga xam ne Yàlla jox nañu ko. Kon yow mi nga xam ne bëgg ngaa voté te ñu defal la no vote, photocopie sa carte d'identité nga dem ci commission yi. Am na Daaru Xuddoos, ca mbaarum Daaru Xuddoos am na fa. Am na Guy Mbind, ancien commune rurale am na fa. Am na arrondissement Ndaam, am na Daaru Marnaan. Foo ci bëgg a dem rek, boo demee, bu dee am nga amoon nga carte d'identité ñu ne la mënoo voté, photocopie sa carte d'identité nga dem bindu ji. Te buñ la bindilee ba jox la reçu it, na bu dee jàngoo it na nga liir lu reçu bi ba xam valable na wala déet, ndax léeg-léeg mën nañ caa dugg di tappale. Koo ci xam ne nag mënoon ngaa voté, bu boobaa jërul ngay changer lieu de vote. Ñaanal Yàlla ñu fekk vote yi, nga dagg paas dem fa nga daan voté. Ndax loo xam ne 6 weer la war a diire, ñu def ko un mois te mëtu ko. Ndax xam ngeen ne buñ ne suba la korité ak biñ ne tay la korité, xam ngeen ne kenn bindugul. Suuru dimanche yi dañ ko ciy génnee. Kon ku ko waroon a def 6 weer, nëbb ko def ko benn weer te nanguwu cee def benn communication, ndax bi mu jàkkaarloog El Hadj Assane Gueye mënoon na caa def communiqué, waaye nanguwu ko. Kon xam ngeen ne kooka da koy nëbb. Kon nag yéen sénégalais yi, fexe leen ba dem bindu ji 2024 ñu changé réew mi. Tey itam ñi fi nekkoon 1960 nag ba ci 2024 bii, Ñu fexe ba raxas leen, teg fii ñu bees tàq, muy ku mel ne président Ousmane Sonko. Loolu laay tàggut ak yéen. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dañ leen di sant, di leen gërëm, di joxe dig daje beneen yoon ci.